Seydina Chérif mu ne bala muy tëj kàddoom, nee na mu ngi sant bu baax di gërëm, cant gu dëgër a dëgër. Nee na chaîne yi nga xam ne ñëw nañu fii, waaye nag surtout chaîne bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee chaîne Aynu Maadi. Mu ne te Aynu Maadi xam ngeen ne mooy dëkk bi nga xam ne fa la Cheikh na Ahmad Tidiane gane àdduna. Nee na kon ñu ngi sant Yàlla. Nee na kon yéen waa chaîne Aynu Maadi itam bés bi seen bés la te wane ngeen ko. Nee na mu ngi dénk mbokki taalibe yi nañu bàyyi xel ci chaîne bi nga xam ne moo di Aynu Maadi TV. Ñu xam ne bii chaîne sunu chaîne la, ñun taalibe Tijaan yëpp war nañ koo puukarewoo, war nañ koo tedde incha allahu taala. Nee na ñun ñëpp nañu góorgóorlu abonné ci, te itam mu ngi ñaanal Yàlla képp ku ci liggéey, yal na Yàlla def ci yow barke. Na ngeen góorgóorlu ci abonnement bi, yéen ñëpp kenn ku ne na nga abonné ci chaîne Aynu Maadi bi incha allahu taala. Nee na loolu dana Cheikh na Ahmad Tidiane dana ci kontaan. Bu ngeen ci abonné, Cheikh dana ci kontaan incha. Nee na kii chaîne ñëpp la incha allah, ñu góorgóorlu ci loolu. Buñ defee loolu dana loolu day yokk chaîne bi doole, dal di bu boobaa mu gën di mën a tasaare ku jege ku sori yëpp, lépp loo xam ne ay information la di nga ci mën a jot ci Cheikh na Tidiane ak ci tariqa bi. Nee na koo xam ne jàmbur la, bu ñëwee mu gis loolu dana kontaan, dana ne ah, Sénégal am na cër ci tariqa bi ndax am na nangam ak nangam. Nee na ñu góorgóorlu ci loolu. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla def barke, yal na Yàlla fay yiw. Nee na lii nag Yàlla bu mu nekk sun mujjub daje, yal nañu Yàlla boole ay yoon yoon incha allah. Yal na Yàlla yewenal seeni mbir, Yàlla faj sunuy aajo, Yàlla jottalil ñu sunuy càkkutéef, yal nañu Yàlla musal ci jafe-jafe yi, yal na Yàlla def barke, yal na Yàlla fay yiw. Ñu tàllal loxo yi shérif bi ñaanal ñu. Amin ya rabbal alamin, amin ya rab, amin ya rab, amin, amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab, amin, amin ya rab, amin ya rab, amin ya rab, amin ya rabbal alamin.
Aynu Maadi TV.
Sa yitte yow taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi, man Oustaz Habib li ma lay wax mooy télévision la boo xamante ni sa yitte na nekk ci moom, sa abonné na nekk ci moom, waaye sag njàppandal na nekk ci ñu moom. Ndax lan? Nga bégale ko Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.